Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Kontaan si yow Nabi, billahi maa la gën a kontaan si yow. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Boobu nekk septième combat ci biir géew bi. Di dox si digganteeg Valdo, moo féete càmmoñ, mooy poids lourd bi, moo ngema ngem lu weex li. Waaye Déranger moo féete ndeyjoor ndeysaan. Ousmane Ndiaye nee na Ama Baldé à vie. Attention, Déranger, Déranger, Valdo, ña ngay xeex ñoom ñaar, ña ngay xeex ba kaw du am, ña ngay xeex, ña ngay xeex ba dóor mu daanu du am. La ilaha illallah. Waaye xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay xeex. Li bëgg naa lii ci xale yi, bëre doole leen wax ndeysaan. Valdo ak Déranger, la ilaha illallah. Combat bi neex na. Waaw, attention, Dégagé Valdo, lu muy def noonu, daa bëgg a jàpp combat bi mu jeex. Waaw, Valdo sànni la rek benn crochet droit waaye dalut. Waaw, Pokola, Pokola kese. C'est le 12 janvier, diggante Pokola ak Talfa, loolu combat la ndeysaan. Waaye le 22 décembre kenn Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Attention, Valdo, la ilaha illallah, Déranger, ñoom ñaar da ngay xeex, da ngay xeex, da ngay xeex ba dóor mu daanu du am. Waaye ñaari xale yi dañoo ñemente nag, ñaari xale yi dañoo ñemente nag ndeysaan. La ilaha illallah. Xale yi nee naa dañoo ñemente nag ndekete nag.
Dégagé ak Valdo, xale yi dañoo ñemente.
Dañoo ñemente. Soo leen li xeex fii ndeysaan.
Góor balaa nga koo yab da nga koo ñam.
Maa la ko wax. Waaw, loolu la gars yi di wax, góor bala nga xaa ñeme da nga koy ñam.
Ñam nga sa morom.
Ku nekk ñam nga sa morom, xam nga li mu indi.
Te xam nga sa morom lu muy saf, kaani lay saf wala lem lay saf.
Maa la ko wax ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi lewtoo ba léegi, Dégagé ak Valdo.
Waaw, kontaan si yow rek. Man damay jàng rek, mënu ma dara. Attention, Dégagé sànni na léegi benn crochet droite. Issa Ngom nee na caatu Colobane rek. Waaw, ci kanam mooy bëre. Attention, daw nañ jàppante ñoom ñaar. Valdo jàpp la bëgg, waaye Dégagé xeex bi la bëgg. Attention, ñoom ñaar, Dégagé ak Valdo. Valdo la bëgg a def, am na benn ngemu. Waaw, Ali Fatfa daa war a am combat, loolu dëgg la. Mbay Dramé. Attention, Valdo, Valdo da kaa bëgg a xëcc.
À tout moment mën na la daf.
La ilaha illallah, ma ngay dóor ci suuf moom Déranger. Déranger ma ngay dóor ci suuf.
Ndeysaan, fii su doon maa
Waaye nee naa la ko si kenn toogatul.
Moo la mën a jox ay cër. Waaye ndengeñ bi Valdo.
Ñaari ko si kenn toogatul ndeysaan. Attention, Déranger, Dégagé, Valdo, la ilaha illallah. Valdo fi mu jàpp la Déranger bëgg mu bàyyi. La ilaha illallah. Ñaari xale yaa ngi bëre, ñu ngi xeex.
Ndeysaan, xale yi laale nan.
Xam nga ku ci nekk ñam nga sa morom instant bi.
Ndeysaan, woykat bi li wax juumul, laale baaxu góor la.
Maa la ko wax. Eh, abi baa ngi wax ak ñoom, nee na bëre leen.
Xam nga ne Souleymane nii nga téye sa biteelu Tampico di naan ku la dooroon ay kurpañ dootoo ko defati.
Moo maa la ko wax. King Boss Micro bi rek laa xaj instant bi.
rek nga xaj micro bi rek.
Moo tax mbëri bu leen di door kay kontaan, da ngaa xamul rek. Dóor yi
dañu seetaay, yàlla ma ci yàlla musal.
Dóoree dalu sa yaram, xam nga li ngay doon dóoru dalu sa yaram. Da nga ciy kontaan. Waaye maa la ko wax ndeysaan. Moussa Ndiaye maa ngi lay bégee, nee na Cité 205. Attention, na ngay xeex ba kaawa amul, ba kaawa amul, ba kaawa amul. Pour mu daanu ba du am. Dégagé, dégagé. Laay laay wa, attention, na bàyyi xeex bi tamit. Mi ngi topp xeex bi rek ndeysaan. Waaye bu ko Valdo jàppee lu ne mën a cee xam. Ma ngay dóor. Laa ilaaha illallah, sonn nañ. Waa ardo amul. Valdo sonn na. La ilaha illallah. Jëlal, maa ngi lay ziar di la bëggee. Borom Malika bi maa lay bëggee bu baax a baax. Di kontaan si yow bu baax a baax a baax. Almaami maa ngi lay ziar di la bëggee yow tamit. Ndeysaan.
Xale yi xeex nañ, bëre nañ.
Di kontaan bu baax ci commentaire yi ndeysaan, yéen ñëpp.
Danoo tolloo doole.
Xale yi isaan nee naa la bëre nañu, xeex nañu. Ku ci nekk ñam nga sa morom instant bi.
Bëre ba tey.
Loo ci xamul, Valdo moo doon song, waaye instant bi dafa sonn, dafa mel ne.
Valdo dafa mel ni dafa sonn instant bi.
Valdo lim jël ci ay coups dafa bari.
Daa jël ay coups, attention. Attention, daw na, wër na ko ndomba, waaye wëral na ko ndeysaan. La ilaha illallah.
Dégagé jiim na ko léegi, Valdo bañ.
Waaye Dégagé na méttu tamit, bu toppee xeex bi Valdo mën na koo nax.
Dëgg la, Valdo mën na ko juumloo.
Valdo mën na koo juumloo ndax xam naa ne bu koy jàpp di ko daan, loolu tamit na ko sóoraale.
Loolu maay Dégagé soo Da ngay lire combat bi.
La ilaha illa. Da ngay lire combat bi, bu topp xeex bi kese.
Waaye loolu nga defee ne Souleymane du rôle coach.
Ah.
Loolu du rôle coach, ñaari xale yi.
Du rôle coach, waaw, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps ndeysaan. Général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee yow tamit. Woo, ñaari xale yi bëri nañu, xeex nañu ba mi-temps ndeysaan. Combat bu métti ndeysaan. La ilaha illallah. Lo maa ngi lay ziar. Waaye deuxième mi-temps baa ngi noonu, arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante.
Dégagé ak Valdo.
Ndeysaan, combat bi neex na. Mouhamed Aw. Waaw, combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Dégagé moom ngeen jàkkaar lool. Dégagé moom ngeen jàkkaar lool. Valdo moo leen wan ginnaaw ndeysaan. Alaaji Seen kan maa lay ziar, nee na yëmbal yaatu. Waaw, yëmbal yaatu. Yëmbal yaatu. Am na imam, am na sankati néew, am na yamba, am na sangara, am na suuf ceeb. Booy yi ñoo réew, lu ne la ñuy wax. Waaye ndeysaan, septième combat ba nekk noonu ci biir géew bi.
Ndeysaan, Valdo ak Dégagé.
Ba léegi ndeysaan, maa ngi kontaan si yow Ibrahima Sow, nee na ma yaa ngi reporté lu leer. Damay jàng rek ndeysaan Ibrahima.
Xale yi dañoo ñamante, Souleymane.
Damay jàng rek Ibrahima, maa ngi ko xale yi instant ku ci nekk.
Fi mu toll nii ku ci nekk di sóoraale sa morom.
Maa la ko wax, instant bi ku ci nekk xam nga sa morom li muy saf. Waaw, mi ngi noonu, attention, Dégagé cokkaas na léegi taxawaat.
Valdo.
Nee na booy Fuuta kese la ñuy topp.
Dégagé ak Valdo.
Yoro Sow, Yoro Sarr, sama nijaay, maa ngi lay ziar di la bëggee. Mohamed Ndiaye nee na tamit jàmm gën yaatu. Waaw, jàmm gën tamit yaatu. Maa la ko wax, jàmm gën yëmbal yaatu. Attention, Dégagé la bëgg a def, daa bëgg a dem wala? Dégagé daa bëgg a dem wala? Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Jantal Mara, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, Mohamed Ndiaye nee na guddi guddi jàmm gën. Attention, Valdo jël na, jël tànk ba. Sa waay rasu ba génn si waa téere sa ngejo ba. Dégagé, waaw, Dégagé daa bëgg a plaqué, waaye foofu plaquage bi ñorul. Valdo téere ngemb la. Ñaata combat moo des? Ñu ngi toll ci septième combat, mu des 8 ak 9 ak 10, ba ñaari combat moo des, grand combat bi ñëw. Waaw. Adja Ndiaye nee na Grand Dakar yaatu. Waaw, Grand Dakar tamit yaatu. Ameth Ndour, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Mor Kankang, oh loolu du ma ca àgg. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, arbitre baa ngi wax ak Valdo, nii la ko bëreel, taxawal. Di fàttali que ñoom ñaar ku ci nekk amagoo avertissement, kon bëree leen. Waaw, nee na Colobane laa dëkk, te moo dëkk Colobane foofu, Colobane dëkk la. Waaw. Attention, Dégagé la bëgg a def placage, waaye placage bi ñoragul. Attention, lu xew? Arbitre bi at, waaw, da koy jox avertissement ndax am na benn avertissement. Am na benn avertissement moom Valdo.
Ndeysaan.
Waaw, Jantal Mara nee na Papa Siteu day daan. Yaa ko wax ndeysaan, loolu ci kanam la. Attention, Dégagé ak Valdo. Dégagé moo leen wan ginnaaw, cokkaas na léegi. Waaw, Caatu Baay Maas borom yëmbal ndeysaan, ñi koy encouragé ci defet bi mu jógee di wax lamb noonu la ndeysaan. Waaw, waa benn tali ñu ngi noonu, yëngatu na ñoom tamit.
Waaye daa mel ni bu temps bi Dégagé mooy am ndam.
Ndeysaan. Waaw, bu temps bi jeexee nii, Dégagé mooy am ndam.
Loolu maay Valdo damay.
Ndax Valdo am na benn avertissement te temps bi ñu ngi si deuxième mi-temps bi. Attention, Valdo cokkaas na léegi moom tamit. Dégagé, attention, daw na topp ko ba di génne waat moom saako yi. Attention, Valdo.
Valdo dégagé. La ilaha illallah. Da ko bëggoon a génne saako yi, mu ne ko du ma la génne noonu, ndax bu jëlee deuxième avertissement mooy wane nekk day perte combat bi. Ba léegi ñoom ñaar ci biir géew bi, dégagé ak Valdo, ñoom ñaar ña ngay xeex, ña ngay xeex, ña ngay xeex ñoom ñaar. La ilaha illallah. Waa Jaxaay, waa Jaxaay ñu ngi fi, waa Jaxaay, waa Jaxaay seen mbër bëri na ba daanu. Moom Ada Fass Junior dafa ñàkk léegi diggante ak Mon Nandi Fall Junior. Attention, waaw waaw, Valdo génn na saako yi, de jëlaat deuxième avertissement am. Waaw, am na deux avertissement moom Valdo. Te bu temps bi jeexee kon day ñàkk. Temps bi jeex na, temps bi jeex na, kon dégagé day am ndam. Waaye xoolal ma dégagé ndeysaan la mu indi moom tamit ay supporter ba ngay yuuxu. Waaw, arbitre bi jox na ko ndam. Waaw waaw, waaw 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 waaw. Papa Siteu tamit Jaxaay la dëkk, wax nga dëgg. Papa Siteu Jaxaay la dëkk, moo war a laale léegi si kanam moom ndeysaan, diggante moo Caatu Kolobaan la. Waaw.